Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum chers internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen ziar, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Tey ñi ngi biir Médina, biir écurie Colobane mbooloo, ñëw seet si ndaanaan boo xamante ne dafa am yoon ci làmb. Làmb da koy bàyyi xel, mu war a wane boppam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne moom mooy internautes yi, su ko defee ñëwee suñu waxtaan. Mbër, ñu ngi lay nuyu, am mbégte tey fekk si la.
Ñu ngi lay fay, di la dalal, di la dalal jàmm. Waaw, avant loolu dañuy sant ñu teew fii ñëpp. Waaw, di bëggee Médina TV, di bëggee écurie bi yëpp, di bëggee Colobane mbooloo bi yëpp. Waaw, ñu ngi lay nuyu di la fay.
Ayca mbër, ci présentation yi dañ naan Caatu Médina. Tey ji lan moo tax nga tuddee sa bopp Caatu Médina balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi?
Waaw, Caatu Médina bi moom amaana lu ñu doon ci Médina quoi. Waaw, dañoo xawee Médina. Ñun kaña Médina sax dañu gënoon lu nekk. Kaña Médina dañ ko fonk. Waaw, kon boog ñun Médina daal suñu lépp la quoi, moo tax ñu jël lépp, xam nga. Waaw.
Ayca.
Di waa tur bi Médina rek waaw.
Ayca, am na solo. Tey am na champion yoo xam ne ñu ngi biir Médina, def fi ay preuve, wane seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Nga dugg ci làmb, pourquoi pas nga choisir Tafa Gueye numéro 3, Gris numéro 3 wala beneen genre, beneen tur?
Damaa delloo njukkal rek. Médina dafa maa jaral lu nekk quoi, moo tax ma jël tur bi tuddaat ko Médina. Damaa delloo njukkal rek waaw.
Ayca, nga dugg si làmb, war a amal sa premier combat ci li nga xamante ne moom mooy arène. Dinañ ci ñëw, waaye rek mën nañ xam kañ nga dugg ci làmb ak lan moo la poussé à ce que nga dugg ci làmb?
Waaw, yàgg ko fooyee rek. Bañ nekkee xale fooyee nañ làmb. Waaw, toog lu yàgg nag. Waaw, après ñu ñëwaat nag suñuy mbokk, waxtaan ak ñoom. Ñu jox ñu ndogal, poussé ñu, nee nañ duggaat ci làmb ji, moo tax ñu duggaat ci. Waaw, ba pare am nañ amour beeg lépp. Waaw.
Mais loolu rek est-ce que doy na tey? Foowee ko ak amour bi, est-ce que doy na pour nit ki war a mën a dugg ci làmb?
Waaw, mais mbapat nañ, fooyee nañ ay mbapatu koñ lépp, fooyee nañ ay mbapat. Waaw, dund nañ lépp loo xamante ne làmb da lay jar nga dem ba dugg ci làmb, fooyee nañ ko. Waaw, te wóolu nañ suñu bopp nag, moo tax ñu dugg ci. Waaw, te incha Allah nañ si wane ay preuve yu baax.
Ayca, làmb nekk secteur boo xam ne secteur bu sensible la. D'habitude parents yu ci bëri, bu ci seen doom bëggee dugg, dañ leen ciy génnee, parce que gis nga yi nga xamante ne moom moo ëmb làmb. Ndax tey bi ngay bëgg di intégrer li nga xamante ne moom mooy làmb, ñi nga xamante ne ñoom ñooy say kilifa d'accord nañ ak yow ci loolu?
Waaw, di ñaanal sama papa nag, fu mu tëdd yàlla na suuf woyof ci kawam. Waaw, sama yaay laa dese quoi. Mère yi moom sama xarit la, barke Seydina Mohamed. Dama ñëw toog waxtaan ak moom. Mu ne ma comme que dem nga ba mu doon sa option nga bëgg ko. Waaw, man loo dugg dama la ciy ñaanal rek nga waaw, nga dugg ci bismillah, gën ci alhamdulilah.
Ndeysaan. Acca, kon nga dugg ci làmb, teg premier pas, am sa combat diggante ak Tafa Mada. Loolu kañ la? Le 31 décembre, Fallou Ndiaye moo ko tëgg. Tey jii, comme ni nga ko waxee, nga bëggoon làmb, am tuuti retard, ñëw war a dajeeg ak ndaanaan boo xam ne xëy na jiitu na la ci làmb tuuti. Loolu ndax deful pression ci li nga xamante ne moom mooy préparation bi?
Non, loolu moom mënul def pression. Li nga liggéey rek ngay fay ko. Nga jëkk bëre ak nga mujjee bëre, li nga liggéey ngay fay ko. Waaw, te soo nekkee si entraînement da ngay am fit. Waaw, da ngay pare fépp, mais soo entraînement wul doo am fit. Ñun nag pare nañ côté bépp. Waaw.
Acca, làmb, comme niñ koy waxee ba tey, milieu la boo xamante ne comme li nga wax tey, boo ko liggéey, boo liggéeyul mënoo cee fayeeku. Ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne moom mooy sa école de lutte bi nga xamante ne moom ngeen di entraîner. Ñu gis coach bi ak li nga xamante ne moom moo ngi leen koy teg. Amaana ñoom ñi nga xamante ne gisuñu vidéo yi xamuñu, mais ñun ñi nga xamante ne ñëw nañ seet si la, xam nañ ne yéen a ngi am lu ngeen di daj. Tey jii nii naka ngeen ni nekkee ci wàccaayu li nga xamante ne moom mooy combat, rawatina nag mu nekk sa premier combat, nga war a jug ak Médina ni nga xamante ne support bi nga xamante ne ñi ngi la koy ñi ngi sa ginnaaw taxaw ko, comme combat bi ndam rek nga si war a am. Naka ngeen di nekkee ci préparation yi, naka ngeen koy waajalee?
Billaay wallaay taalaay, pare nañ, entraîné nañ. Li nga gis fii sax du dara. Pare nañ, barke Seydina Muhammad. Pare nañ ci bépp côté. Di nuyu nag coach yi nekk fii quoi. Ay Père Picha ñi nekk fii si écurie bi ñëpp maa leen bëggee. Xam nga, di nuyu écurie bi tamit ñëpp. Waaw, di nuyu ay ñoom Ibou Afia ñëpp, xam nga. Di nuyu Bébé Diène. Waaw, di leen ne dafa war a jóge Suisse, day teeru fii incha Allah vendredi. Nga waa Médina ñëpp génn jàppale ko. Waaw, ñun daal pare nañ ci lépp. Waaw, ànd nañ suñuy mbokk, def lu ñu war a def yëpp. Xam nga ko entraîné lu mu des un mois, Mënoo ci am doole. Waaw, kon heure yi pare nañ fépp. Waaw, équipe bi ñu ngi, waaw, lépp lu ñu teg dañ koy tegoo, barke Seydina Muhammad. Billaahi wallaahi wa taala. Waaw.
Caatu Medina ak waa Medina, Caat, mu mel ne man bi ma ñëwee damaa yaakaaroon ne mbër boo xamante ne mbër bu mag la. Moom moo war a bëre. Tey jii nii confiance bi nga xamante ne waa Medina am nañ ko ci yow ak jox nañ la ko. Caat, loolu noonu tey lan lay def si yow en tant que mbër bu ndaw? Tey am nañ mbër yoo xamante ne ñi ngi fi, mais yow ni la mbër xale yi joxe bopp ak niñ la toppee, macha Allah. Lan mooy sa relation ak ñi nga xamante ne ñoom ngay jëflanteel?
Waaw, mooy mag lu mu moom rek nga jox ko, xale lu mu moom nga jox ko. Loolu rek la. Ñi ngay gis ñu taxaw fi ñëpp, ku nekk mën naa jaay sa tur. Waaw, te ku nekk tamit xam nga dund nañ lu rafet, moo tax fu ma munti woote ci àdduna dañuy ñëw taxaw. Waaw, ak am yar tamit, yëg nit, fonk say supporter. Waaw, may lancer wàlla benn message quoi, képp koo xamante ne mbër nga, joxal cër ñi nga xamante ne ñoo nekk ca wet. Waaw, ngay def li nga xam ne mooy war, mooy ngay entraîner, ñuy gis ne yaa ngi entraîner, dañ lay gën a mën a jàppale. Waaw, message boobu laa amoon lu may lancer.
Ayca, ba tey rek dañuy waxaat ci li nga xamante ne moom mooy préparation yi, parce que mbër bu ndaw dafa metti. Tey soo nekkee mbër bu ndaw nga toog lu yàgg bëre woo ba war a ñëwaat, ñëpp xam nañ ne mbër dundu mbër kese dafa metti. Tey jii nii en tant que mbër bu ndaw, ndax dafa am ñoo xamante ne ñi ngi sa wet di la teg loxo?
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi sama wet di ma teg loxo, ku si mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba, sama papa la, Cheikh Ba Messi, mi ngi may teg loxo bu baax. Lépp loo xamante ne mi ngi war ci affaire yi, lépp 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 mi ngi ciy dox. Barke Seydina Muhammad, di ko ñaanal nag. Waaw, di ko wax papa, lépp loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defaral. Waaw, di ko wax ci côté billet yi nag, waaw, mu jàpp ci bu baax a baax. Di bëgge waale bu su la maire Bamba Fall, jàpp na ci moom tamit, mi ngi ciy jàpp bu baax, ñu ngi koy bëgge bu baax. Ba yéene fu mu nga egg pour maintenant egg fa. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def mu motali ko incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw, di bëggee nag ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi may jàppale, affaire yi daal ñu ngi ñëw nànk nànk. Waaw.
Thiat, lan lañ mën a xaar? Lan lañ mën a xaar ci yow? Tey jii sa adversaire kenn du ko wax lan lañ mën a xaar, parce que bëri na bëriwaat. Mais yow tey da ngaa war a prouver sa premier combat, dafa am foo xam ne dafa la faa war a yóbbu, da ngaa war a imposer sa bopp force le 31 décembre. Tey lan lañ mën a xaar ci yow?
Waaw, noonu lay demee sax, bu neexee Yàlla noonu lay demee, barki Yàlla, ndax pare nañ fépp. Man li ma liggéey laa gëm, li ma entraînement avril ba léegi, xam nga yàgg na. Li ma entraînement laa gëm, te bu soobee Yàlla fu mu nekk naa ko fekk, fu mu munti taxaw si tartan naa ko fekk bu soobee Yàlla. Li ma liggéey nag laa gëm quoi, waxee ma ko ngir réew wala dara, mais li ma xam ne moo nekk ci man, sama gëm-gëm. Waaw, loolu laa gëm quoi. Waaw.
Si côté mobilisation tamit, lan lañ war a xaar? Parce que làmb toll na foo xam ne soo mobilisé wul, yaakaar naa même booy am victoire sax am combat da lay jafe. Te yow combat bi boo ci jugee da ngaa war a am beneen bu gën a gaawee. Parce que yow li ma la wax, làmb da nga cee war a bokk. Te loolu tey côté mobilisation da ciy am solo, ndax yéen a ngi bàyyi xel côté boobu bu baax?
Waaw, billaay, yaay booy sax damay romb ñu ne ma buye bu soobee Yàlla dañuy def ay, xam nga, ay blouson yu dëgër demee saat. May leen yaay booy noo tax toog leen.
Ñëppay waaj.
Côté boobu moom xel dal na ci, xar yi sax ñëpp dañuy demee saat.
Kon arène nationale dina am.
Ñëpp dañuy dem, barke Sëñ Fallou, billaahi, ñëpp, barke Yàlla, gars yi pare nañ. Déggoo may la, yaay booy si boppam, yaay booy damay romb ñu ne ma buya suñu doom nga. Waaw, mais 31 décembre nañ def lépp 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 lépp, xam nga, pour ñëw stade incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw.
Ayca, naka nga jàngatee révélation yi nga xamante ne Medina da koy def? Ndax ci wàllu làmb gis nañ ne Medina da ciy am cër bu bëree bëri, waaye xale yi nga xamante ne ñoom ñoo mujjee ñëw ci làmb, ci mel ni Ibou Afia, Boy Plateau, Bébé Diène, Mbagnick Kaïré, gars yi ñu ngi dëggal seen bopp bu baax a baax. Naka nga gisee xale yi nga xamante ne génération boobu noonu ak làmb?
Waaw, ñooñu xam nga rek lenn, ñoom li leen war ñu ngi koy def, li leen war ñu ngi koy def, ndax ñoo bokk benn loobu ñu entraînement. Waaw, ñu yéenante jàmm nag, di ànd ànd bu rafet, barki Yàlla, ñu ngi seen waar, lépp lu leen tegoo ñu ngi koy teg, barki Yàlla. Di nuyu, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, ñoom ñëpp am nañ combat, Yàlla defal leen ndam. Waaw, ku nekk daal li nekk ci rukam, waaw, liggéey li nga war a liggéey. Soo demee stade nag, baat bi tër bee yari, waaw, nga wane sa fulla ak sa fayda, te ñoom ñu ngi ci, waaw.
Ay ca mbër, liñ gis fii nii ci entraînement, comme li ma la wax, mu mel ne waaj combat yomb. Ñëwaatal ñu ci sa waaj combat carrément, mbër ak ni muy waajee combat, ndax tey yomb na ci mbër, rawatina mbër bu ndaw?
Non, yombul moom, yombul. Am na ñoo xam ne dañ siy jàpp, barki Yàlla, ku si mel ni Mamadou Diakhaby akanama da siy jàpp bu baax a baax a baax, barki Yàlla. Booy yi nii tamit seen taw taw, seen téeméer téeméer chaque jour moom la ñuy dajale di ma jox may jënd reer. Kon ñooñu am na fu ñu leen teg, ñii awma seen fay, barki Seydina Muhammad ak Ibrahima Dansokho, barki Yàlla, maa leen di béggee bu baax.
Waaw, lépp lu ñu xamante ne rek ay pap ñoom ñëpp, lépp lu ci war ñu ngi koy def. Waaw, lépp matul nag quoi, mais ñu ngi pousse nanka nanka muy dem, te bu soobee Yàlla lépp lu ñu bëgg nañ ko am, waaw.
Loolu ci préparation bi la, ci côté financièrement. Mais ci côté li nga xamante ne moom mooy entraînement yi. Li ngeen di daj, li leen coach yi di teg. Yeewu dem dunya naka ngeen koy dundee en tant que dafa metti?
Non, fii sax gisoo fi dara.
Nga ne fii liñ fi gis yëpp.
Barki Yàlla gisoo leen fi dara, billaahi.
Fayeeku ay millions mel ne yombul de.
Yombul, xam nga ku nekk ci ginnaaw Bébé Diène di entraînement. Te Bébé Diène mën naa wax ci àdduna, ci làmb, ci mbër yi fi nekk yëpp, amul kenn ku ko ñeme entraînement. Kenn ku ko gën a ñeme entraînement. Billaahi wallaahi, lu muy tegoo bu ñu ko vidéo woon woon la ko da nga naan déet. Kon fii defuñu fi dara, fii dañ ñëw di motali rek, barke Seydina Muhammad, waaw.
Ayca, combat bi comme li nga wax, daanaka lu ci waaye deful woon ba fii mënoo ko cee def, lu ci des bëreetul. Tey jii soo amoon loo xamante ne da nga koy wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo la ëmb, ñoom nga nekkal, muy message boo xam ne da nga koy lancé, wala ñi nga xamante ne tey bëgg nga ñu ñëw jàpp ci, bëgg nga ñu gën a yokk kaar yeeg yooyu, parce que tey Médina ak Arène Nationale sori na.
Waaw, di si woo suñu maire yi rek, di si woo xam nga képp koo xam ne mën nga jàpp ci làmb ji rek nga ñëw jàpp ci, parce que seen naam ñu ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàpp ci. Waaw, di woo doomu Médina yëpp, waaw, ne leen jàpp leen ci làmb ji quoi. Waaw, barke Seydina Muhammad, di leen wax xam nga, waaw, di bëggee Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar.
Di nga bëggee waaw, di nga bëggee, di nga gërëm ñëpp. Tey ji sa diggante ak sa adversaire, parce que tey yow déjà mënuñoo waxtaan waxtaan bu xóot ci biir làmb, ndax peut-être palmarès bi yaa toogul, dañuy ñaan mu gën a yaatu, mais tey sa diggante ak ki nga xamante ne rek moom mooy sa adversaire tey jii, damaa bëgg nga ñëwal ma cay li nga xamante ne waajee nga ko sa combat, sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy sa adversaire.
Xam nga làmb dañ ne bëre dóor, da ngay pare bëre, pare dóor, waaw, pare ci lépp. Waaw, ñun daal pare nañ lépp lu ñu waroon liggéey, liggéey nañ ko, te bu bés baa moom fu mu nekk na taxaw rek, incha Allah, bu neexee Yàlla lépp ñoo koy def, waaw, bu neexee Yàlla.
Mais loolu c'est trop facile, lépp ñoo koy def, dinañ dëggal suñu bopp. Da ngay xeex, da ngay bëre, lan nga naral ki nga xamante ne moom mooy sa adversaire? Parce que comme ni ma la ko waxoon, yow yaa war a prouver, yow yaa war a boole sa bopp ci làmb force. Donc tey jii nii war nga mën a war nga doo napp waa ji fii, doo ko wax ne ko xam nga tàngal tuuti.
Non,
waa ji bu la sitaane ak ni nga seddee nii tamit.
Xam nga tey dañoo def benn signature. Ma dem ba toog suñu kër, xam nga ma xam ne lii may waxe moom waruma. Lamb lamb la quoi. Affaire milieu, affaire milieu. Man su may jaay milieu, xam nga laay jaay milieu mooy sama entraînement bi, suuf bi. Xam nga waratuma def loo xam ne li day xool li ma xeeb quoi. Communication bi daa war a jaar yoon ak lépp. Xam nga di ko wax nag moom na taxaw rek.
Moom Tapha Mada.
Waaw, na taxaw te na dëggal boppam quoi, bañ a yooru. Ndax ci kawam laa jëm. Waaw.
Da ngay dem te du la téye.
Déggoo li ma la wax, amul lenn loo xam ne dina ma ko téye. Waaw, te li metti woon booy foofu laa koy tegaat. Ñu mu yóbbu ndungu si nag ñëpp. Waaw, man maa la ñu fayul. Indi.
Dañu dégg Tapha Mar mu ne moom moo la gën a bëgg combat bi.
Kooku mënu ma gën a bëgg. Ku gën a sonn Yàlla na ko Yàlla may ndam, ku gën a entraînement Yàlla na la Yàlla may ndam. Kooku fi ma teg combat, xaaj bi xaaj bi xaajaat bi tegu ko fa. Barki salaatul fatiha. Waaw, lépp li nga xamante ne maa ngi ciy war maa ngi koy def. Barki Yàlla, heure bi sama bakkan rek lañ jëlagul, lu nekk def nañ ma ko. Damaa sonn barki seen naam xam ci làmb ji.
Waa Medina ne bëgguñu dara lu dul victoire.
Waaw, moo tax kon bakkan bi mi ngi biir arène nationale, ñu teg ko fa. Barki alxuraan, amul lenn loo xamante ne nii dinaa ko bàyyi xel si kooku. Su ma ko bàyyi xel wala mooy toog di ko sikki sàkk.
Non, Tapha Mada moom mbër la boo xamante ne ku muy bëreel du xalaat bu arbitre sifflé day dox sa kaw.
Du def loolu bii. Xalaatu ko, tapet la.
Foo ko teg?
Dama ko xam.
Ah waaw, baax na bala 31.
Dama ko xam.
Tapha Mada du arrièreal mbër.
Barki Yàlla, tapet la.
Ah waaw, baax na bala 31.
Kooku day xaar yow.
Bu yow confiance bi lan la? Confiance bi ngay dégager.
Li ma entraînement, xam nga soo amee doole da ngay wóolu sa bopp. Jeex na, loolu kese la, amul leneen.
Ak waa Medina.
Ak ñi nekk sama ginnaaw. Soo entraînement yaa nga pare kay am sa doole, nekk xale nga xam ne li nga entraînement baax na, bu la neexee nga wóolu sa bopp, mais du fugg du dara. Li nga entraînement nga gëm, sama gëm-gëm la. Parce que Yàlla.
Lan lañ mën a xaar, xeex wala bëre?
Xeex, bëree.
Ñaar yëpp.
Waaw, damay xeex, damay bëree.
Ayca, tey soo amoon message boo xamante ne da ngay jàkkaarloog sa adversaire personnellement nga wax ko ko, lan lay doon nga jàkkaarloog moom?
Maada Maada, parel. Waaw, li ma la waxoon rek laa lay waxaat, parel. Foo taxaw dinaa la fekk ak say mbokk ak lépp. Foo taxaw laa la wax dinaa la fekk. Indi bi ma la suma waaj mooy loolu de, si cof bi laa nekk ba léegi de. Barki Serigne Bamba, yaa ngi ñooñu ngay liggéeyal ñëpp, man la suma waaj li metti boo yëpp naa leen ko fajal, barki alxuraanu karim. Yàlla baax na nag, mu néew ma wax ko, bëgguma di wax wax bu bëri, barki Yàlla, waaw.
Nga woo ñi nga xamante ne peut-être bëgg nga ñu jàpp ci te jàppaguñ ci, ñi nga xamante ne bëgg nga ñu ñëw, comme li ma wax, mbër dafa metti.
Xam nga wol gars yi nga xamante ne peut-être war nañ cee mën a teg loxo pour billet yi, mobilisation car yi et tout, xale yi bëgg a dem stade.
Waaw, di nuyu diaspora bi nag, di nuyu diaspora bi, di nuyu ñëpp. Xam nga, di leen wax ñu jàpp ci làmb ji quoi. Ku si mel ni Mamar, ku si mel ni Tamsir, xam nga, ñoom ñëpp maa leen ñu bëggee. Sama ñoom mag Assane, sama nijaay Assane, Fama Diaw, ñoom ñëpp maa leen ñu bëggee. Waaw, ay Ama Jeeju pas de six, ñoom ñëpp maa leen ñu woo ñëw jàpp ci làmb ji, ndax ay doomu Medina lañ. Youssou Ndour, Wally Seck, ñëpp maa leen ñu woo pour ñu jàpp ci làmb ji. Waaw, di nuyu sama waa dëkk nag quoi, di nuyu sama waa dëkk, waa Bignona, di nuyu waa Malifara, waa Bambey, maa la ñu bëggee. Waaw, waa Mbour, waa ñëpp, barke Seydina Muhammad, maa la ñu bëggee. Waaw, di leen wax ñu jàpp ci làmb ji quoi. Waaw, Mamadou Diakha bi, waaw, di nuyu Mamadou Diakha bi, Mamadou Dansokho, xam nga. Waaw, di woo Ernest, di wax ñëpp nañ jàpp ci làmb ji, barke alxuraan. Xam nga rek maa ngi bëggee nag booy yi taxaw fii nii, aw ma seen fay, mafia 33 bi, waa 31, maa la ñuy bëggee bu baax, ay ñoom Pape, ay ñoom Laay bi, sama staff, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, maa ngi bëggee Ibou Afia, xam nga, di bëggee Bamba sama waa ji, di bëggee nag écurie bi, ay Père Picha, waaw, ay ñoom Ahmed Gomis, xam nga. Waaw, ay Zilo, ñëpp, xam nga, booy yëpp maa la ñu bëggee, ñoom moo sekk, ñëpp maa la ñu bëggee, barke alxuraanu karim, Golden Boy beeg ñëpp, ay ñoom Omar 33 mafia bi. Waaw, di wax nag gars yi si ñëpp jàpp daal, man dama munewul wax quoi, képp koo xamante ne xam nga tudduma la, maa sama xel moo fatu. Waaw, maa la ñu bëggee bu baax, di waaw, di leen wax dalal bi rafet na, barke yàlla, maa la ñu bëggee bu wér a wér a wér, di bëggee ñoom maar ak ñëpp. Medina TV bi, liggéey bi rafet na. Waaw, Medina ku xew la seetaanoo leen ko, yéen a ngi ñëw di si jàpp, di ci doole ak lépp. Waaw, amuñu seen fay, yal na leen yàlla fay. Waaw, le 31 ñu dem jëli ji ndam ji nag ñëwaat. Waaw, yaa ngi wax rek dawoo dara, booy indicateur nga.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, kon yéen a ko déggandoo, kooku mooy ki nga xamante ne moom mooy Caatu Médina. Nee naa la combat boobu noonu Fallou Ndiaye moo ko tëgg, mu waram le 31 décembre ci fa nga xamante ne moom mooy arène nationale. Dinañ ci ñëwaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Su ko defee mbokk yi, ñu gërëm coach bi nga xamante ne kon moom moo ñu dalal fii, di ko remercier bu baax a baax ak ñu ñu fi fekk ñëpp aussi, di leen jox rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak keneen ku ñu fas yéenee waxtal d'ici waxtaanal. D'ici là, wéy leen di topp Medina TV ci li nga xamante ne moom mooy ay programme am. Bu leen fàttee abonné, partagé ak laal cloche de notification bi. Su ko defee dara du leen ci suñu information d'ici et d'ailleurs. Jaa
Maa ngi bëggee Zano Bokande. Waaw, Zano Bokande ak Nguuda, maa la ñu bëggee bu baax a baax. Ay ñoom Ibou Mbaye, waa CDC, ñëpp maa la ñu bëggee, maa la ñu woo ci làmb ji pour ñëw jàpp ci. Waaw, ñoom Jean 29, ñoom ñëpp maa la ñu bëggee, ñëw jàpp ci daal. Xam nga rek dama mu néewul wax, barke alxuraanu karim, te xam nga xel day fatu. Maa ngi jégalu ñëpp, di leen bëggee. Waaw, di leen wax ñu waajal le 31 décembre incha allah. Waaw, di wax nag Bébé Diène, Bébé Diène dañ koy teeru vendredi. Waaw, na waa Medina ñëpp génn jàpp ci 20 heures incha allah. Waaw, ndax ndamam suñu ndam la quoi. Waaw, nañ ko gën a dooleel rek.
Man xam na ko loolu sax daf ma xawoon échappé. Tey bëggoon naa xam sa relation ak yeneen mbër yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si yeneen écurie yi, parce que Medina gox la boo xam ne bëri na écurie yu fi nekk di def laam. Tey lan mooy say relation ak yeneen écurie yi, Soumbédioune, Fass, yeneen mbër yi?
Billaay, damay dem sax ba damay rus. Wax ma sans interdit fenn fu ma dem, dañoo bëggal seen bopp. Écurie ñoom, xam nga, ay ñoom BM, xam nga, ay Diène Kairé, Diène Kairé da lay yedd, barke Seydina Mohamed. Xam nga, ba day mel ni kii day xam ne fii kii am na foo toll ci moom, barke Seydina Mohamed. Ay Mañi Kairé, xam nga, ay ñoom si VIP, ñoom Baboy, xam nga, dañ lay bëggee quoi. Foo dem dañ lay yaatal, mel ni xam nga waruñu la rëy quoi, barke Seydina Mohamed. Di leen ñaanal bu baax, képp ku ci am lamb yàlla defal la ndam. Waaw, ñu ngi lay bëggee bu wér a wér a wér a wér.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, ñoo far.